Li nga xamante ni tey moom moo di saafara ci seenu jafe-jafe, noppi ngeen ngir jàppale ko. Kon bu ma la déggee bu baax, honorable, tey pare nga ngir dem jàppale ki nga xamante ni moom moo di le président de la République.
Waaw, xam nga damay faral di wax Sénégalais yi ni leen procès bi tax Diomaye Faye nekk président de la République, ci procès bi laa bokk.
Comment?
Procès bi moo ma dugal kaso. Xeexal Ousmane Sonko moo tax ma dugg kaso, waaw wala déet? Tey bu fekkoonte ni jàppale woon Ousmane Sonko ba muy metti, ñoom ñëpp seetaan ko, ma jàppale ko ban fekk ma fii sama salle bi, jël ma yóbbu ma kaso, tëj ma 30 fan ci xeexal Ousmane Sonko, kon procès bi du taxaw. Bu fekkoonte ni tey xeexalu ma Ousmane Sonko ban nangu sama ñetti kër maris, kon procès bi du taxaw. Bu fekkoon xeexalu ma Ousmane Sonko tey jii ban tëj sama entreprise bi mu doon am ay moyens di jàppale waa Touba, kon procès bi du taxaw ba Touba man faa gagné. Bu fekkoonte ni xeexalu ma Ousmane Sonko ngir procès bi ba tax bi ma jàppee ko sama doom feebar pendant 2 ans nekk hôpital, États-Unis la nekk fii may wax ak yow, di lekk raakol, procès bi yóbbu ma, kon procès bi du taxaw. Procès boobu noonu ñun ñi nga xam dañ ko sooxutoon 12 at ba daj ci liñ si daj lépp, ndax ñun dañoo jàpp lu ñoo bëgg a ginnaawal si procès boobu noonu, parce que 4 fan yi nga xam moo des si élection ñu jàppale ko nit pour intérêt Touba wala de procès intérêt Touba moo ma gënal procès. Te bu doon suba lu ma doon xeexal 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 procès bee, boo intérêt Touba taxawee ma dem ànd ak intérêt Touba. Loolu moo waral li ma def ma def ko. Waaye nag bu ñuy bañ ñu fàtte li fi am démb ci jëf ju baax juñ defoon, ñu bëgg koo fàtte ngir que 4 fan yi ma jël décision ngir intérêt Touba bëgg si def loo xam ne danaan Cheikh Abdou transi wala Cheikh Abdou man transi wu ma dem ma fenn, fi ma nekkoon laa nekk. Xeex dëgg, défendre dëgg, défendre ñi nga xamante ne mooy institut bi nga xam moo fara am, comme ni ma ko defoon Ousmane Sonko noonu def kanam. Diomaye Faye président de la République, man député laa, Touba ma fal, ñaari mandat laa am. Assemblée nationale fa la ñuy dajee ci lépp loo xam mooy intérêt mi la. Bu ma soxlaa ci intérêt mi naa leen si jàppale. Waaye Touba moo ma gënal lépp loo xamante ni tey am nañ ko, parce que man soxlu ma ndomba tànk, soxlu ma ñu fal ma, soxlu maa fal, soxlu ma ñu jox ma, soxlu ma oto, soxlu ma kër. Lan laay kon mën a am lu dul intérêt mi? Li intérêt mi ne mun see passe li ñu doon def tey ba tax Ousmane Sonko duggoon si kaso bi ak mu duggoon si kaso, Macky Sall duggoon si, ba ci Diomaye Faye duggoon si kaso bi. Muy injustice boobu nan fexe ko régler nu mu gën a gaaw, fexe ndaw ñu am liggéey, fexe dund gi yomb, fexe location bi yomb. Bu ko defee Sénégal ñu wàññi courant bi, tàppi xol yi, man respecté kilifa diine yi pour mën a jëm si kanam. Loolu mooy intérêt te loolu mooy prioritaire bi. Loolu nag ci laa nekk tey, ci laa nekk suba, ci laa nekk ci ginnaaw suba. Nekkuma si pour intérêt diw, lu dul intérêt kii, lu dul intérêt Touba Sénégal mooy li ma ñor. Kon damay bañ rek ñu ni Cheikh Abdou Bara Dolly bon dafa am capsule yoo xamante ni bokkul ñu ki man lan lay transi bi mooy lan?
Dafa bokk ci Bàyyeekoo ci parti bi dem fekk ci parti au pouvoir.
Man sama parti laa nekkoon, parti au pouvoir man maa leen fal, parce que bu ma xeexutoon duñ am tey dinañ am tey ji. Parce que nit mënoo ko xeex ba dugg si kaso, te ba nga koy xeexal am koo xam ne dafa bokkoon si nguur gi, yow di la xeex yow ba ñeenti nit faatu si. Tey bu ñu mënee pardonné kooku wala ñu mën a ànd kooku, mun ñu ànd ki nga xam ñoo doon xeexal.
Mu ngi noonu, honorable, sànq ci say biir kàddu ma daal di lay dégg nga wax ni njiitu réew moo woon Macky Sall daf laa woo ne la bul jàppale candidat woon bi nga xamante ne nii moom la choisir muy Amadou Ba. Ñu dem ba élection jeex, résultat yi génn ba ñu am njiitum réew mu yees, nga soog a toog dévoiler loolu. Lan nga ci wundu ba tax nga dévoiler secret boobu?
Waaw, xam nga ni ma ko waxee, loolu mooy li am, parce que man ku ne xam ne ni yéex na maa déclaré ne damay jàppale benn candidat, parce que nag man gor laa, te dama doon sàmm ñenn ñi ma àndal parti politique muy coalition bi ma tëgg taxoon ma nekk candidat. Ma man candidat laa woon. Déposé sama caution, wut sama parrainage, conseil constitutionnel ni ma mënoo nekk candidat parce que doublon yi nga xamante ni moom lañ may wax, muy doublon externe ak doublon interne yi nga xam moom lañ am. Li nga xamante ni mooy li si am booba, ma toog di xaar. Te bul fàtt ni Ousmane Sonko aussi fekk seetoo naa ko si kaso bi, ginnaaw bi ma amee ndigalu kilifa gi dañ seetu Macky Sall ak moom, ngir ñu xool nan la ñu mën a def ba mu génnoon si kaso bi. Ba ñu demee waxtaan waal nan ci mbirum élection yi, booba ñu ngi war a déposé ay candidature. Booba ci la nekkoon, ñu waxtaan, mu xam ne yow boo nekkee candidat dinaa la jàppale, mais moom bu ma nekk candidat ñëwal nga jàppale ma. Bu fekk ñu ñaar ñëpp nekkuñu candidat, nañu xool candidat bi ñu àndal ñu ànd ak moom. Moom loolu la mu waxoon.
Kan moo la waxoon?
Ousmane Sonko. Malheureusement bi muy génn, gisante waatun. Bi mu génnee tamit moom fekk choisir na candidat, waxtaanul ak man. Man xaw ma Diomaye, man Sonko laa xam. Te bu nekkoon candidat comme na ma ko waxoon, man dinaa ko jàppale, parce que man bu ma nekkoon candidat man lay jàppale. Mais comme Yàlla dogal na loolu lépp maanaam amul, bu fekkente ni tey gisuma procès boo xamante ni Diomaye am na ko pour Touba, wan na ko. Ñaareel bi woowuñu ma téléphone pour ma jàppale leen, sàkkuwuñ ko si man, yeblewuñ si man. Dama gis bi nekkee si prison bi ñu woo ay nit yoo xamante ni bu dee base politique maa leen ko ëpp, bu dee taxawaay bu rafet ci biir dëkk bi maa leen ko ëpp.
Ñoom ñoo woote wala
Ñoom ñoo woote, ñoom ñoo woote téléphone. Ndax dégg naa si benn émission benn nit ñi Ñun ak Diomaye bi ñu nekkee ñoo woo Bougane, ñoo woo diw, ñoo woo diw, parce que dañoo amoon seen jot di woo téléphone. Ñoom wax na loolu. Bi nga xamante ne ñi nekkaloon ñoom ay candidat nga xam ñoo nekkoon seen coalition bi, ñoom xam nañ ma ñoom ñëpp. Lan moo tax ka ñoom ñëwuñ seet si ma? Loolu xaw ma ko. Lan moo tax sàkkuwuñ si ma? Loolu xaw ma ko. Lan moo tax li Diomaye wax nii barki démb bi mu demee Touba bind ñu ko seen procès? Lan moo tax waxuñu ko seen campagne? Loolu xaw ma. Mais ki nga xamante mooy Amadou Ba, comme ni Ousmane Sonko nekk sama xarit ni la nekk, parce que Amadou bi ma ko xam impôt laa ko xamee. Mu nekk sama xarit, mais à door xarit gi mu ñëw wan ma projet pour Touba. Te 4 fan yi fi des mënumaa ñàkk bañ a jàppale, mais ki am projet pour Touba moom laay jàppale. Loolu moo tax ma jàppale Amadou Ba. Bu ma nee lundi dekk naa def naa sama déclaration ci suuf nii damay jàppale Amadou Ba, ba presse bi publié ko wane ni Cheikh Abdou Bara suba dana wax dana choisir candidature. Mais ci la benn ministre d'État bu nekk ci palais de la République woo ma téléphone, mu waxal loo bëgg ñu jox la ko. Ma ne ko soxlu ma dara. Après c'est le Macky Sall woo mu ne ma pourquoi ngay jàppale Amadou Ba tamit mosoo maa jàppale depuis 12 ans yëpp yaa ma doon xeex xañ ma Touba. Ma ne ko dama jàppale Amadou. Mu ne bul ko jàppale. Ma ne ko dama ko jàppale parce que intérêt Touba moo tax ma di ko jàppale. Mais loolu ba ma ko waxee.
Mu wax la lan?
Lu ma wax bee Macky Sall dama mën a génn sama décision parce que Macky moo ma tëj kaso, bul fàtte loolu. Macky est-ce que mën na maa def lu ëpp li ma def? Fii la ma fekk jàpp ma tëj ma fanweeri fan Rebeuss, nga yaakaar loolu danaa ko baal. Macky lu ma ñàkk tey jii parce que Yàlla la, mais ci moom la jaar.
Kon yow sortie bii nga def da
Li tax que ma def ko muy wan nit ñi ni man li ma def dama ko def en courage ak bëgg Touba, parce que nee naa leen Touba ma gënal procès, Touba moo gënal sama bopp. Te tey mënuma wax Assemblée nationale pour xeex ndoxum Touba mi ak assainissement bi, nit ñëw bind jox ne dinaa ko def, nga ne ko doo ko def. Boo ko defee da ngaa war population bu Touba. Te population Touba bu ma leen naree war, Yàlla naa dee tàbbi sa war. Parce que lii problème man Touba mënuma leen a fay parce que def nañ ma ñaari yoon mandat Assemblée nationale. Ba pare li ñu war a def yëpp defe nañ ma ko. Léegi pourquoi man ma war a wàññi ko di leen fayee leneen lu bokkul ak li nga xamoon naa tey bu may rey sama bopp ci média bi, Assemblée nationale, ci politique bi du sama intérêt. Man politique dama wàññi ma yokku ma dara. Yàlla dafa dogal ma liggéey ba am li ma am. Kon Amadou Ba moomu loolu moo tax ma jàppale ko, te bu doon suba ma defaat ko.
Mais Amadou Ba, est-ce que promettre la woon benn poste?
Léegi Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li am.
que mu accédé woon.
Man ànduma ak nit ci poste. Bu ma bëggoon poste kese ñii lay àndal te duñ ma woo, te bu ma àndoon ak ñoom nga ñu gañe Touba dañ may jox poste, mais soxlu ma poste.
Gouvernement bi.
Waaw.
Xalaat nga ko ci ñoom?
Bu fekk poste kese laa soxla.
Xalaat nga ko ci
Dama ne bu doon poste laa soxlaaw. Mën naa dem fekk leen sans ñu woo ma, loolu ak ñàkk jom la. Te bu ma woo, bu ma leen fekk woon te woowuñu ma, considération bi la war a jox duñ la ko jox. Mais nag boo ànd ak ñoom gañe Touba dana la jox poste boo ko laajee. Mais damaa soxlul poste ndax man mënumaa am poste bu ëpp bi ma am. Mënoo am lu passé député. Man député laa war a doon, def naa ko ñaar yoon, soxlaatuma beneen. Bëgguma nekk ministre. Léegi lan la président de la République laa bëgg a doon, askan wi koy joxe, nekkuma ko. Lan la mën a yokk ñoom? Amadou Ba ban poste la ma mën a dig tax ma mën a jaay sama ngor ànd ak moom? Len la mën a dig ma ànd ak moom muy Touba gi nga xamante ni moom laa am. Te ba ma ko diggee tàggu naa samay kilifa, wan naa leen la ma dig, jox nañ ma ndigal, dem naa jàppale ko. Aw ma si lenn lu ma si rëccu. Parce que tey la taxoon ma jàppale ko, Diomaye Faye dem na neen dana ko def. Léegi loolu kay sant Yàlla. Parce que bu doon toon xëy na wax gi ma wax ba génn ba dem nangoo jàppale Amadou Ba, Diomaye bu demee du ko wax wala du ko def.
Mu ngi noonu.
Mais nag bala koo def, maa ngi ñaan mu auditer aussi assainissement bu Touba bi. Parce que Touba dañ fa dugg ay milliards ci gré à gré boo xamante ci plan Orsec bi la. Ñu jox ko benn jëkkuru benn boo xam ne responsable politique la ci départ ci dëkk bi. Milliards yooyu nga xam moom la Antoine Diome joxe woon, trésor génne ko. Nañu auditer loolu.
Ci loxo kan lañ ko tegoon?
Benn ministre, benn homme d'affaires boo xamante ni moo doon def tuyau yi jóge woon Touba jëm fa la nga xamante ne mooy Pofdi. Ci bassin rotation yow. Ay milliards lañ ko def marché à gré à gré. Te milliards yooyu duggul Touba yu si bari. Nan auditer loolu, nan auditer plan Orsec. Parce que damaa defe nii bu fekkee da nga bëgg rek yi leeral. Li mu war a leer dafa bari. Nan leeral lépp moo gën ñuy làq ñi parce que ñii dañoo bokk.